Juróom-ñaari aaya la yoo xam ne soo xëyee jàng ko, lépp looy ragal Yàlla dana la si musal. Boroom xam-xam bu ñuy tuddee Kaab waat na si Yàlla ne su asamaan si doon wàcc nga xëy jàng ko, Yàlla dana la muccal. Moo tax mag ñi fonk nan ko lool, surtout jamono ji nga xam ne bëri na dee yi am gannaaw ndogal Yàlla, cat moo si ëpp. Ndeysaan, gis nga xale boobu ñu tuddee Ibrahim, benn xale arab la si réew naari, doon def vidéo yi am solo, waaye ay millions nit ñu ngi ko doon topp si kontam. Fan yii la def seen biir kër faux pas rek, am ay damm-damm si yaram bi. Moo tax cat baaxut. Moo tax xale bu si amul 18 ans wala 20 ans te amoo kaaraange, amoo kaaraange gu mat sëkk, nga moytu TikTok bi. TikTok bi moom dana bëri xale yoo xam ne su leen Yàlla dimbalewul rek du baax si ñoom, ndax bët baaxut te la Yàlla xam doy na. Yal na Yàlla dolli sutura.